Bébé Diène daan na Baye Mandione. Bébé Diène daan na Baye Mandione. Bébé Diène daan na Baye Mandione. Waay waay waay, lii baaxul. Bébé Diène daan na Baye Mandione.
Babacar, Boy Kaïré jooy na. Boy Kaïré jooy na. Boy Kaïré jooy na. Sala nga suivre combat bi tey, suma mbokk nga nag, ndax bul fàtte ne ki nga xam ne moom moo di père nu mu tuddee, sama papa bu dëkkoon ginnaaw raay te gaañu woon, moo doon denc sama waajur.
Ndeysaan.
Papa, na nga gisee combat bi tey?
Waa nii rek, combat bi nii la, grand contre petit la. Bon, Bébé Diène moo soxla woon, mooy xale. Wane na ni bon, la jeunesse, sport dafay faral xale. Mais Baye Mandione démérité wul. Bon, Bébé Diène daan na Baye Mandione, am na fu mu ko mën a yóbbu fu kawe kawe kawe.
Waaye mbëgg laa la bëggoon a wax. Kon mu ngi noonu, mu nekk jële bu rëy tey. Boy Kaïré kontaan kon, jërëjëf. Père Kaïré, xaaral.
Yéen a ngi doon seen combat boobu nga xam ni moo doxoon ci diggante ki nga xam ni
Père, combat bu important ci Diène Kaïré ak li mu def tey, nan nga ban lecture nga ci am?
Kay génn ñibbi, loo fi defati?
Dafa kontaan. Père
Père, nuyu nañ la.
faj na lépp. Père, non, bàyyi émotion bi la.
Père, nuyu nañ la. Père, loo yëg? Père, loo yëg?
Émotion bi la. Kii wàlliw la. Père dafa kontaan, mais yàgg na ci làmb. Nee naa leen bu leen fàtte ne
Père Kaïré, dama gis xale bi bëri bëri bu rëy.
lii du gan ci làmb tey.
Baye Mandione daan ko, nga jàpp sa bopp. Yanu ko, lan la looy jooy? Lu xew?
Combat bu important la tey ci ki nga xam ne moo di Bébé Diène. Kon mu ngi noonu.
Ma dem.
Wax naa leen lépp.
Ndeysaan, yéen a ngi doon seen combat boobu nga xam ni moo doxoon ci diggante Bébé Diène
Ne leen combat bi jaral nañu lu ne. Parce que li tax mu jaral ñu ne xam nañu bu ko daanee am na fu mu koy yóbbu. Te revanche la woon pour man.
ak ki nga xam ni moom moo di Baye Mandione.
Parce que gis ngeen saa su ne mi ngi wax.
Gis ngeen combat ba na mu demee diggante mag la woon.
Daan naa Kaïré ñaari yoon. Benn yoon la, benn dama gaañu. Mais xale bi tey wan na ko ne ba mu may daan jamono boobu, xale bi jamono yooyu la toll, wax naa leen ko. Da ko dàq bëre, ëpp ko doole, ëpp ko préparation.
Père, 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 ñu
Da ko dàq bëre, ëpp ko doole, ëpp ko préparation.
Ñëw na ba ci digg géew bi wax ak yow, lan la la wax ba joxañ ne la daan na la deux fois?
Waaw, loolu la parce que yomb sa bëre ñun ñaar. Mu am ci man ay ndam. Tey nag Yàlla moo ma fay lii. Il faut que ñu jox cër mag ñi. Waaw, il faut que ñu jox cër ñaar ñi. Xëy na boo waxee sax day loo, mais maa ngi félicité Bébé Diène di ko encouragé. Non, jooy mbégte la rek. Parce que xale bi dafa am fu mu ma teg. Parce que tricherie amul suñu biir ñun. Tricherie amul suñu biir ñun ñëpp. Samay doom lañu, dañ ma fonk, respecté ma. Ma leen di teg si yoon ñu koy nangoo tegu. Te loolu dafa am importance. Jamono ji léegi kilifteef ku ko nangu dem, ku ko amul doo dem. Ci lépp la nag. Ah non, jeex na la ci kaw rek. Moom ambition bi mu am moo ne ma père, man dama bëgg a doon roi des arènes. Moom ambition boobu la am. Te mu ngi koy liggéey, mu ngi koy wane. Première bi mu toogee lu yàgg ñëw, am na lu desoon ci liggéey bi. Mais est-ce que loolu mu liggéey ak tey benn la? Kon liggéey bi day jëm kanam. Li mu nekk bëgg ci xolam, ñun loolu lañ gëm, mooy si kaw la bëgg a dem. Léegi nag lamb, promoteur yaa ngi fi, amateur yaa ngi fi. Li ma gën a neex mooy mobilisation Médina tey. Médina tey ñi kenn desul. Fann Gueule Tapée Fass 1000% bi, voilà 1000% bi. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Lamb ji léegi boo amul ginnaaw, amoo supporter, dootoo bëre. Moo tax ñu comprendre loolu di ci liggéey, di nuyu le président Tamsir. Ba tax ne daal yéen gis ngeen bëri na la jalgandalu, bëri na la jalgandalu, mais des na kii bëreegul sax, bëreegul sax.
Jërëjëf père.
Jërëjëf.
Kon mu ngi noonu, Bébé Diène daan Baye Mandione jël bu set wicc ci arène nationale. Kon mu ngi noonu, mu ngi noonu moom Bébé Diène.
Ndeysaan, yéen a ngi doon am combat boobu nga xam ni moom moo doxoon ci diggante Bébé Diène ak ki nga xam ni moom moo di Baye Mandione.
Waaw, moom Boy Kaïré.
Combat bi nekkoon grand combat bi journée Jamaïcain production, di ko bëggee bu baax. Gis ngeen combat ba ne mu demee, diggante mag la woon ak xale, waaye nii la mën a demee xëy na.
Aywa, l'émotion bi la.
Wax dëgg Yàlla di koy encouragé bu baax.
Dafa kontaan.
Moom Baye Mandione magum làmb la.
Yow tey gis na ne mayoo Talfa fu mu yàkkee nakam, lu war a loolu?
Wax dëgg Yàlla ñëw na, bëre na, ndax am na fu ko
May ma ko dara, na ñëw ma duma ko daan ko six combats la mam 12 combats.
Mais ngeen daan Baye Mandione tey, fan la Bébé Diène jëm?
Bébé Diène njëkkoon a yegg.
Ah gars yi nañ ko jël rek, ponkale yaa ma gën a xam.
Nañ dem déglu Mansour.
Ma ne la bu ñu booloowee, ma ne la bu ñu booloowee kenn du ñu antan.
Yaa ma gën a xam. Bilaay walaay, yaa ma gën a xam.
Ndakaaru bu ñu booloowee kenn du ñu antan.
Na gars yi ñëw rek.
Ada Fass bu mu rëy na ñëw ñu entraîné ñun ñëpp.
Bilaay walaay.
C'est la Ndakaaru. Bilaa walaay.
Loolu demee ba loolu.
Barki alxuraan.
Tey ñu gis Bébé Diène ñëw indi état, indi forme. Ndax ngeen liggéey ak moom ba mu indi doole ji mu indi?
Écurie Soumbédioune moom entraînement fa lu ñuy teg moo métti quoi, bu ñëwee bu ñu ko appliqué rek dañu am ndam. Waaw.
Mais tey yow tamit gis nañ nga mayoo jàmm Talfa.
Talfa na ñoo ñu bëre six combats la, man maam presque 11 combats.
Fu mu
Benn défaite la am, Jaasipel moo ko daan. Na ñoo ñu bëre rek moo gën muy yóotu boo xam ne eggu fa. Waaw.
Kon mu ngi noonu, kooku mooy Mbagnick Kaïré di doom ci Boy Kaïré. Vraiment tey mu andi woon ki nga xam ne moom moo di Bébé Diène, mu daan jël bu set wicc. Kon mu ngi noonu, waaw. Kon daan na jël bu set wicc, combat bu important la woon ci ñoom. Waaw, mu ngi noonu. Kon combat baa ngi noonu, Bébé Diène Daan ki nga xam ne moo di Baye Mandione jël bu set wicc.
Ndeysaan.
Jël bu amul benn werante.
Combat baa nekkoon noonu.
Waaw. Waaw, mu ngi noonu. Babacar fu mu aw. Aïcha, mu ngi noonu. Lamb ji noonu la daal di jeexee. Bébé Diène daal di daan ki nga xam ne moo di Baye Mandione jël bu set wicc, jël bu amul benn werante. Waaw. Kaay, yow laay wër booy. Aïcha, mu ngi noonu.
Ndeysaan Mansour, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar rek képp koo xam ne yaa ngi woon foofu nekk fa naataango Zarak Vision, ñu ngi lay ziar bu baax. Babacar, combat baa ngi noonu, Baye Mandione, Bébé Diène. Arbitre bi ñëw di wax ak ñoom ba Yàlla def mu soufflé, mu soufflé, ñoom ñaar ñu bëre, ku nekk indi occasion ba Yàlla def Bébé Diène daan ko ci li nga xam ni moom moo di bëre, ci bëre la ko daane. Wax dëgg Yàlla, nekk ay champion yu mag. Bébé Diène nag ñëw na am ndam ci kawam, di ko félicité moom Bébé Diène, di encouragé Baye Mandione. Ñëw na wan na ko bëre, wan na ko maa gën a féete xale maa ko dool, loolu la ko Bébé Diène wan. Te ñu bari it joxoon nañ ko li nga xamante ni moom moo di favori. Ñu bari tam joxoon nañ favori Baye Mandione. Lamb moo demee noonu, waaye ñëw nañ, Baye Mandione ñëw na, bëri na, am na fu ko Bébé Diène yeggoon mu génn ca. Bébé Diène ñëw dafay occasion ba Yàlla def ci la ko naxee, ci la ko daanee, daan ko ci bëre, wan ni ko ma damaa mën a bëre. Li bébé li père Kéré wax rek, wax dëgg Yàlla, ñëw na moom tamit, topp na booy bi ba indi ko ci stade bi, wan ko lu bari bari, ndax mag dafa am solo loolu ci ginnaaw gone yi. Gis nga bi mu daanee, moom la njëkk a gis ndeysaan. Wax dëgg Yàlla, ñu koy félicité. Fi mu ne làmbam tijjeeku na, ndax daan na Baye Mandione te grand champion la daan. Nañ leen déglu te ñëwaat ci plateau bi.